Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu yéen waa site bi Lou'Bess TV, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan it lii ngeen sumb, Yàlla na ko sunu borom teg loxo, mu doon lu dem ba kawe seen njort ci barke Alxuraan. Parce que tamit lu bees tàq la, mais nit ñi ngi koy wër parce que mu ngi siw. Waaw, ñu ñëw en tant que ñu ñëwee si turu Génération Xarañ national, man en tant que secrétaire général. Te it sama président moo toog, moo taxaw ni sama ginnaaw, moom ma jox kàddu ne ma jëlal kàddu gi, muy kàddu yu xeebu rek. Man kese la, man mii di Alioune Sarr, nekk secrétaire général Génération Xarañ national. Waaw, dañoo ñëwoon fii pour lancer suñu benn programme bi ñu jëm, muy combat bi ñu jàppagum le 13 mars incha Allah. Ñu nekk ci di préparer combat bi, ñun fan sa club bi. Préparation bi ni ñu koy préparer mooy ñu ngi waaj a dem ci face à face Modou Lo Ama Baldé. Di ñaan balaa ñooy eggale rek, Modou Lo Yàlla na ko Yàlla may ndam ak lu mënti xew ci làmb ji rek, Yàlla na arbitre bi yëkkati loxo Modou Lo kese ci kaw. Loolu la ñuy ñaan. Di leen wax ne leen it ñu ngi préparer face à face contre Ama Baldé, di woo képp kuy fans club Modou Lo, muy Génération Xarañ ak monde entier. Fu fans Modou Lo nekk rek, ñu ngi lay woo pour nga ñëw dooleel Génération Xarañ, dooleel sa mbër, di sàkku ñaan ci kilifa yëpp. Képp kuy bége Modou Lo ak ku ko bégewul, ñu ngi sàkku ci yow ñaan. Di leen wax ne leen dañoo am ñetti programme yu nekk suñu kanam: première face à face bi, deuxième bi open press. Te ñun nag suñu bés mooy bésum open press bi. Open press bi ni ñu koy waajalee mooy ñu ngi ciy def ay promotion yu mucc ayib. Ci kanam sax incha Allah xam naa mbër bi dina ko jàllale. Te it di bëgg ñu fans yi ñu xam ne fépp fu ñu mënti nekk rek na seen xel dal, comme ñun ni suñu xel dalee ba ñëw toog ñu invité ñuy waxtaan ak yéen. Ñu xam ne lu munti am rek dañuy ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Ñu ngi koy préparé comme ni ko ñeneen ñi di préparé, mais ñun suñu bos la ñu yëg. Ñu ngi def ay affaires yoo xam ne tey jii macha Allah mucc na ay trop, wax dëgg Yàlla. Di lancer it képp ku bokk Génération Xarañ, ñu ngi lay woo pour nga ñëw ñu continuer waat liggéey comme ni ñu daan liggéey démb ak barki démb. Gaa nit ñaa ngi fi, mbooloo maa ngi fi, am nañ popularité bi macha Allah, mais doyut. Tey am na ñoo xam ne xamuñu ñu à travers si Lou'Bess TV, site bi nga xam ne lépp lu la réer rek boo ko tapé di nga ko ci gis. Si foofu la ñuy jaar pour lancer waat appel, di woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko bokk, muy Génération Xarañ, muy fans club bu mu munti doon te muy bëgge Modou Lo, ñu ngi lay woo di la tàllal loxo. Ne leen wax ne leen bu combat ba jotee, Gambien yi ñu ngi ñëw, Maliens yi sax ñu ngi ñëw, àdduna la ñu woo te ñëpp a ngi ñëw bu soobee Yàlla. Te gars yi ma bëgg képp kuy ñëw ak lu mënti xew, ñun suñu programme yëpp mu ngi ci Lou'Bess TV. Képp ku bëgg a xam fi Modou Lo commencé ak fi mu toll, ak Génération Xarañ fi mu commencé ak fi mu toll, tàppel Lou'Bess TV. Boo ñëwee di nga ci gis information Modou Xarañ Lo yëpp. Waa Génération Xarañ nag ñoom laa àndal, ñoo nekk nii sama ginnaaw. Président wa ngi fi, trésorier wa ngi fi, vice président d'organisation wa ngi fi, gars yi membre yëpp a ngi fi daal. Di wax ne leen Yàlla nañu Yàlla defal tal ak fekkee, wér ak wérle, kattanal ñu, dooleel ñu ba buñ ci eggee Yàlla may ñu ndam lu koy suñu njort ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun dañ koo bañ ba suñu slogan, xëy na t-shirt bee ma sori, mais suñu slogan yar ak teggin moo ci nekk. Ñun yaakaar naa Malick Thiandoum ñun la njëkk a wax ne ñun ñooy meilleur fans club. Ñun ñoo fi njëkk a génne fans club nekk Génération Xarañ national. Dañoo dem ba nga xam ne tey fi mu toll nii, fii ñu toog di waxtaan nii, yow xam nga ne association lañ nekk, nekkatuñ supporter. Gis nga, fans club yàqul làmb. Fans club mënul di dépasser ay millions ci làmb ba pare bëgg a yàq làmb. Xëy na peut-être ki jógee fële xamul luy fans club. Fans club mënul di réunion pendant des années, ñu lay wax li nekk ci làmb, ngeen di ànd di dem di bokk di waxtaan, ñu ñëw ne fans club bi ñoo yàq làmb. Non, dafa am ñu ciy rax. Ñu ciy rax nag, ñun Yàlla ñuy suturaal ba saay bu ñu amee combat, ñun bu ñu defee convoi dañoo am sécurité boo xam ne day seppi ñi nga xam ne bokkuñu ci ñun. Ñun Génération Xarañ mosu ñoo yàq làmb, mosu ñoo sànni xeer. Ku ñu xam-xam ne supporter suñu mbër moo ñu ñor, dem ci làmb ja ñibbi si waat, loolu donga ñu ñor. Te it gis nga làmb, damay jàpp ne fans club yàqu ko. Des fois arbitre sax day yàq làmb, des fois mbër day yàq làmb, des fois ñu ne supporter bi, parce que des fois nga gis ñu sa mbër bëre ba war a daan, arbitre bi arrêté combat, loolu mun na tax supporter mer. Mais loolu yëpp eggagul ci Génération Xarañ. Te dañuy ñaan Yàlla làmb ji ñu dem ci ak non violence. Yéen gis ngeen li fi xew barki Demba Ndiaye bi ñuy dem face à face, bi ñuy dem signature contrat ba. Kon xam ngeen ne ñun lañ doon provoqué di ñu def lu nekk, te ñun ñoo leen fekke. Kon ñun du ñu yàq làmb. Te xëy na peut-être bu ñu doon yàq làmb duñ fa ñëw, parce que fiyee fam la.
Mais lu mun di am rek, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaw, parce que en dehors de activité làmb, ñun dañuy organiser ay manifestation. Ñu ngi ko daan def nag, mais actuellement dañoo taxaw parce que bu làmb taxawee rek, suñu lépp làmb la. Mais en dehors de làmb, dañuy demlante, di dikkalante, di def yeneen social bu nekk, façon sociale bu ne ñu ngi koy def. Loolu ci loolu lañ nekkagum, mais incha Allah am nañ initiative bu dem ci yeneen manifestation yu dul làmb. Ñu ngi ci nag, te ci kanam li ci kanam raw li gët, te lépp lu ñu bëgg a defati si Lou'Bess TV lañ koy jël, incha Allahu rabbi. Suñu kàddu ji mujj mooy di ñaan Yàlla site bi law ba faw, site bi romb site yi fi nekk yëpp. Di wax ne leen képp kuy fans club Modou Xarañ Lo, Génération Xarañ national ak fans club bu munti doon, ñu ngi lay woo nga ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, jàpp ci làmb ji, Yàlla may ñu ndam su boobaa ak nu munti ndam nu munti mel nag. Yàlla nañu Yàlla yëkkati suñu loxo, may ñu ndam ci barki yonent Yàlla Muhammad. Lii nag waa ji di génnee nii, dañ la bëgg a woon li ñu créé gum pour l'instant, ñu xam ne ñun commencé nañ. Ku ñu ci fekk si commencé nañ, ku ñu ci fekk siwul tamit commencé nañ, te pare lañ bëgg. Lii benn membre bu nekkoon ci ñun la, ñu koy wax Xarañ Medina. Ñuy def benn hommage boo xam ne dañ koy rendre hommage ak mboolem ñu dëddu si ñun. Moo waral ñu tax ñu jël photo bi. Kii dafa nekk symbole ci ñun, dafa am lu mu defal lu Génération Xarañ amul. Mënuñu koo fay, mënuñu dara lu dul rendre ko hommage, ñu xam ne mu ngi suñu xol ba tey. Moo waral ñu def lii, te fas yéene nañ ko yóbbu ci open press ba àdduna bi yëpp gis ko, presse bi yëpp gis ko, rawatina Lou'Bess TV. Fii lañ ko njëkk a wone. Champion bi nga xam ne sax moo waral ndeyu mbil gi gisagul lii. Kon Lou'Bess TV, lii tamit lu bees tàq la, te fii la xewee ak waa Génération Xarañ, tout est possible. Kontaan nañ, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf.
Di nuyu waa Lou'Bess TV, di woo waa Génération Xarañ, waa Xarañ Family, waa Xarañ moo ñu boole, waa Tmax, jigéen ñi, di leen wax ñu ñëw jàppale suñu mbër Modou Xarañ Lo contre moom ak Ama Baldé. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed. Loolu lañ koy ñaanal, desee lu tudd dara nag, mais nañu daanaan Ama Baldé rek, incha Allah. Ah, ñun moom Yàlla dogal na yàgg nañoo topp Modou, topp nañ ko fu ne, bañ na ko ba Modou bu wootewee suñu deret day yëngatu, suñu sang. Mën naa ne signature bi passé, benn jigéen moo fa nekk muy man. Man moom Modou bu wootewee sama deret moo yëngatu, il fallait que ma jóg. Pikine laa jóge de, ñëw Parcelles. Loolu yëg-yëg la rek ak bëgg-bëgg moo waral loolu. Violence moom Yàlla dogaloon na ñëw nañ ba stade ba, ñëpp xam nañ ne mu demee, ñëw nañ ba buntu stade ba, gars yi di sànni ay xeer, Modou ne tourné leen, ñu tourné ñibbisi, ndax ñun jàmm rek, comme lu kii wax léegi rek, bañ na ko yar ak teggin rek la ñu xamee ñun waa Génération Xarañ ak bépp supporter nu Modou Lo. Loolu Yàlla moo ko loolu, ñun ay français lañ, ñun li lañ xam, solo lañ xam ba rafet, ànd ak Modou mu yëngal bëre daan ñibbi. Waaw, di leen wax làmb ji ñoom ñoo mën a mayante xaalis, ñoom lu ñuy def baaxul ci Ama Baldé, parce que Ama Baldé bu bëree wut ak Modou, kan lay bëreel? Moom bëree Modou Lo moo nekk yokkuteem, Ama Baldé bëree Modou moo nekk yokkuteem, ndax Modou su daanee Ama Baldé du ko yóbbu fenn, fenn du ko yóbbu, fu mu nekkoon lay nekk. Yàlla bu ko Yàlla def, Ama Baldé bu ko daanoon mu moo ko yóbbu fenn. Kon ñoom ñoo war a bàyyi seen mbër, ñu bàyyi violence bi, ñu ñëw ñu bëre ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne, ndam lu ngeen Sénégal, mais Modou Yàlla na ko daan ci barke Yonent bi. Ñu ngi woo waa Génération Xarañ, waa Tmax, waa Gambie, waa Louga. Modou moom ay fansam fépp lañ nekk Sénégal, foo dem fans Modou mi ngi fa. Waaw, monde entier ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw si làmb ji, ñu bëre Ama Baldé daan ko daal di ñibbi.